Lañu xam, Ahmad lañu am, Alquran lañu gëm, moom mooy àtte, duñu nangu keneen mu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw kay Cuun, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem ñi ñuy seetaan yépp biir réew mi ak bitib réew mi, di ñaan itam suñ kàddu fekk ñëpp ci jàmm, di ñaan itam ñi nga xam ni wax dëgg Yàlla nattu dal na leen, suñ borom gindi leen, di ñaan ñi nga xam ni wéradi dab na leen, suñ borom wéral leen, di ñaan ñi nga xam ni dëddu nañ, suñ borom jéggal leen, yërëm leen. Di la wax Cuun, bisimilah.
Macha Allah, Serigne Cheikh, gannaaw ci loolu dañoo bëggoon tàmbalee waxtaan wi, ndax jamono ji wax fa dëgg Yàlla gis nañ ni ay diw dafa am gaaf. Nit ko, est-ce que nit ko am gaaf am?
Waaw kay Cuun, laaj nga lu am solo. Nit ñi moom, li Seydina Moussa ñaanoon suñu borom ni ko maa ngi lay ñaan nga musal ma ci waxi nit ñi, suñu borom ni ko Moussa loo mayul sama bopp du ma la ko may. Kon da ngay gis ni nit ñi moom ba àddina tukki duñ jóg di wax ci loo xam ni leer na leen ak leeru leen. Te gaaf moom dafa doon lu am, ndax alayhi salaatu wasalaam waxoon na ni yaqulu innama su'mu fi thalathatin fi l farasi wal mar'a awi daar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni gaaf sax day am ci ñett. Ba ci njëkk mooy day am ci soxna ak ki ko takk. Ba ca dolliku day am ci daamar jooyar, moo xam fas la, moo xam oto la. Ba ca dolliku day am ci kër goo xam ni da nga koy jënd. Ñett yëpp bu ci ne nit mën na koo jënd, li des ci dundam doon ak tumuranke. Loolu moom dafa doon lu am, du lu ñuy sikk sàkk sax moom, ndax doomu aadama moom li nga xamee ni xamu ko rek xamu ko. Waaw, moo tax Seydina Omar waxoon ni addiinu an naqlu laa bil aqli, diine du lu ñuy tuxale ci xel mu rafet. Waaw, nit ñi du caaginu dañuy jël seen xel mu rafet rek ni lii war na am ak wërta am, déedéet. Dafa am lool, dafa doon loo xam ni warugar la ci ñun. Ni nga xamee ni nit ki tey jii bu demoon élection am mu dem di wate ji, du bureau bu ko neex dem. Noonu la demee ni nit ki itam du fu ne la du ñëpp a jaxasoo, ku ne dafa am foo placé. Ndax jëmmi bi di jëmmi tabian doomu aadama, maa ngi koy jaale tabian, dafa doon ñeent yoo xam ni dañuy wax naari yu ak tuwaari bi yu ak hawa yu ak maa yu. Ñeent yooyu bu ci ne am na fu ci doomu aadama ju ne bokk. Léegi doomu aadama ju ne fa nga ca bokk nag, loolu ka ca des dafa am feneen fu mu war a bokk. Mel ni bu nit ki dee naari yu ku góor ki, sart la ci ku jigéen ki doon hawa yu, ndax ngelaw ak sawara mën nañoo ànd, suuf ak ndox mën nañoo ànd. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ni ardum min matarin, suuf de du doyal ci ndox, te ndox saa yu wàcc kaw suuf njëriñ di génn.
Léegi macha Allah, léegi kon gaaf moom mën nañ wax ni am na. Léegi nan lay manifesté woo moom?
Am gi moom kenn du ko sikk sàkka. Waaw, man kenn man du ma ko sikk sàkka, te ko xam jàng denc réer itam doo ko sikk sàkka, boo jàngut itam suñ borom may la itam doo ko sikk sàkka. Ni ngay xamee ni gaaf am na ci nit ki nag mooy nit ki lu mu dugg du sotti, lu mu yaakaar mu tas. Am na ci ko ba muy takk soxna ñetteelam, dama ko seetoon ni ko bu ko takk gënul ci yow. Xëy na ñu bëree bëri ak bëgg da leen di jiital avant am xel. Léegi bëgg googu bi mu ko jiitalee itam, daanaka li mu yoroon ci bien bëri na bëri goo xam ni buñ la nee lépp ruus na fi mu ne mënoo koo gëm. Te soxna sam takk moo ko waral, te mujj na ko bàyyi, waaye fam ko bàyyee amul njariñ. Mujj na ko bàyyi, ku ma xam la, te xam naa ni sax mën na maa gis fii may wax. Nam ko bàyyee mujj ko neex. Te bàyyi na ko ci sañul beñ, te alalam yàqu na ci. Dafa am lool, dafa doon lu mënul ñàkk. Dafa doon lu léeg-léeg itam nga gis ñu gàtt xel ni la tubaab bi ñoom duñ def loolu. Fi mu ne feebar bii ñëw day dugg ci turu Yàlla wi ñu naan arrahman. Sun borom biir arrahmaan gi ki koy topp ak ki koy may ñëpp la ci boole. Jëmmi nattu nag bu ñëwee muy ab feebar, mbuugal la ci jullit ñi, waaye am nattu la ci jullit, ab mbuugal la ci yéefar yi, waaye am nattu la ci jullit ñi. Kon loolu ñuy différence bokkuñ. Ñun dañoo gëm Yàlla. Yàlla am lum ñu tëralal, am lum ñu wàcceel. Maa faratna fil kitaab min shay'in, ku am looy sikki sàkk dellul ci alquran, baa nga laaj ku mën a ku xam alquran mu tontu la ci, ndax alquran moom bawut dara.
Macha Allah, alquran moom bawul dara. Mu mel na yenn saa yi sax gaaf dana jàpp nit ba mu mujj jural ko ay bor ba munul fay. Léegi nag am est-ce que amul loo xam ni wax fa dëgg Yàlla koo xam ni ameel na ay nit bor, mais nag mënagu leen fay, est-ce que sëriñ bi am na ñaan goo xam ni tey kooku Yàlla mën a dogal ñooñu muñal ko ba mu mën a fay?
Waaw, xam nga ki nga xam ni dañ koy fayee ko bor te munta fay bor boobee, ndax ñaar da cee am. Am na kook am na ko da ko nunguwut a fay, am na kook amu ko waaye bëgg na koo fay, am na kook amu ko yéenewu koo fay. Léegi nag ñett yooyu yëpp bu mu ci mën a doon rek, kii ñëw ngir bëgg mu fay ko, loolu kii ñëw mooy yor responsable Saafara tawat joojee ci moom. Ndax waaye moom mën na koo bañ a yëg, ndax bu jëlee turam ak li ñu jotoon a séq, loolu yëpp boo ko dugalee ci benn risaala, di nga mën a xam bu baax a baax fi ngay jaar ngir mën koo dimbali. Ndax ñaan yëpp a ci yem. Mënoo dugg ci ñaan mukk te xamoo ci li ngay dugg lu mu doon. Ni nga xamee ne docteur bu ñëwee ci nit dana ko consulter ba xam li ko dal. Ñaan moom amul kenn cuun koo xam ne mën na la ci jékki-jékki duggal la ci fajal la nit te xoolu ko. Wala loolu ak dëgër fi dëgg la. Ndax lépp dafa nekk ci biir xool. Boo xoolee sax gaa yu baax yi, am na ku ñu naan Abu Zayd al-Xayrawaani yi, am na téere bu mu taalif bu tudd Risaala. Téere boobu njëkk mu koy bind dafa xool seet naka la suñu borom bëgg téere bi dëppoo ni ngir bañ di ci juum, te mënoon na ko bind, xam na li muy bind. Kon borom xam-xam yi ñoo demoon ci téere xam-xam rek, bala ñu ko daa bind dañ ko daa seetlu xool ko. Kon damaa jëllale doomu aadama bi ak doomu aadama ni nga xamee ni laqad xalaqnal insaana fii kabad, alxuraan nee na suñu borom nee na maa ko bind ciy coona ak yéeg ak wàcc. Kon ki nga xamee ni ameel nañ la bor, yow mi nga xamee ni yaa amee bor bi, yow lañ war a fay. Boo ñëwee liñ lay defal dafa am lu ñuy def loo xam ni jëmmi ka la yoreel bor ba loola day wàcc ci moom, mu mel ni gaaf gi nga laaj léegi. Léegi loolu nag bu deñee ci moom, bu boobaa moom dana ko mën a fay ab xaalisam. Li ci des mooy bu boobaa da nga koy not xiirtal ko, li fekk fayu ko du am jàmm, te loolu ku ne sañ na ko ndax moo ko tooñ. Bu fekkee nag yoru ko nag moom, bu boobaa day muñandi, waaye saa yu ko yoree moom dana ko fay. Waaw, loolu moom xamees na ko moom. Waaye nag ku fi ku nit yoreel bor nga ñëw fi tam wóor la ni ki la yoreel bor bi yorul lu mu ko fayee, kooku moom jërul ngay ñëw. Ndax la tax ñu koy def itam, ki ñu koy def day am lim lay fayee. Lu dul loolu duñ ko yóbbi ñaari coono, mu dem di demaat beneen coono ngir bëgg laa fay, mu doon ñaari coono te benn sottiwu ci. Loolu duñ ko teg doomu aadama, déedéet.
Léegi ki nga xam ne nag moom la gaay, moom moo ameel gaa yi, te gaa yi muñandil ko.
Waaw, ki nga xamee ni moom moo ameel gaa yi, ameel gaa yi bor ba pare bëgg gaa yi ne muñandi ko, muñandil ko. Waaw, xam nga bu fekkee ki koy muñandil, xam nga bor cuun aay bi gën a gudd ci alquran ci mbirum bor lay wax, te mooy yaa ayyuha alladina amanu isaa tadaayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubuhu. Dafa gudd ila axiri aaya bi muy wax. Nee na bor bu ngeen ko sartantee na ngeen bind, te bu ngeen ko bindee na ngeen joxanteeb àpp, te bu ngeen joxanteeb àpp na ngeen joxanteeb dale, te na fa ay seede am. Kon nit bu amee nit bor dafa war a am sart ni bi sàngam danaa la fay. Ndax cuun nit ñi dafa am lu ñuy jaawale. Nit bu amee fulla ci boppam ba lépp alalam jum lay jox, léeg-léeg dañ koy jaawale ku bëgge te fekk du bëgge. Loolu suñ borom mënu ko digal, lu ñuy def nay lu leer. Kon nit ki nga xamee dañ laa da ngaa ameel bor ba pare bëgg ñu muñal la ci kaw nga joxante rendez-vous ba nga joxante woon àggaguñ ca. Ci kaw itam nga ñàkk koo yor. Waaye boo ko yoree te rendez-vous ba agsi, moom foofu muñal amu fi, dañuy daal di def li ñuy def ngir mu fay la. Te loolu cun du diire 24 heures. 24 heures du ko diire.
Maanaam
Mbirum bor moom am na ci ñooñ sax sëriñ soo xam ni dañuy ñëw fii ñu leen koy jàmbat, ñuy ñëw di ma ko jàmbataat.
Mbirum bor.
Mbirum bor am naa ci may suñu borom lool.
Léegi macha Allah, comme wax fa dëgg Yàlla, mbirum bor. Léegi nag sëriñ bi, ñu gis ni jamono ji nit ñi dañoo xaw a tëju. Lan mooy waral tëju?
Waaw, tëju yu bëree bëri dana ko waral. Xam nga cun doomu aadama yi ñu ci bëri dañoo setut. Ab jullit moom bokk na ci li ko gën a mën a yombalal ay mbiram mooy waxtu wu ne muy laab di set. Ah, tëju nag nit ki leneen mën na koo waral, même gaaf gi nga tuddoon léegi mën na koo waral. Mbirum rab, faru rab mën na koo waral. Mbirum liggéey itam ci nit mën na koo waral. Mbirum yàqu-yàqu itam mën na koo waral. Lu ci baree bari da koo mën a waral yu bokkul. Ndax nit ki bu dee dañ koo liggéey mën na koo waral. Nit ki bu dee dafa taq setut mën na koo waral. Nit ki bu dee itam dafa tooñ nit itam, loolu mën na koo waral. Ndax am na ñooñ boo leen tooñee moom, buñ defut dara sax dañoo ànd ak rawxaan yoo xam ni moom duñ la muñal dara. Ndax xam nga nit buñ nee mbirum rawxaan sax, rawxaan nawxun min nawhil jinni, xeet la goo xam ne dafa bàyyi ko ci xeeti jinne. Ndax ñu bëree bëri ñu ngi naan am na ak amut, waaye dafa doon lu am ñu koy wax xarinul insi, mooy loo xam day lënkaloog doomu aadama bi. Doonul nag loo xam ne mën nga koo jëli ci doomu aadama bi, waaye doon na loo xam ne mën nga koo jubaleeg doomu aadama bi ba lu doomu aadama bi bëgg mu mën a am te du sonn. Noonu la demee.
Léegi kon bu fekkee nit ki tëju na, wàllu ubbeeku tamit bu ko soxlaa?
Waaw, bu tëjoo, mbirum ubbeeku bu ko soxlaa, ñun ubbeeku dañ koy liggéey ci alquran ak rabi àll yii. Ndax xam nga alquran bawut dara. Suñ boroom itam rabam yi mu bind, bind ko ci neen. Rab wu ci ne mën naa laa wax njariñ la, la tàmbalee ca bopp ba ba ci genn bi. Ndax mbirum ubbeeku, comme fi nga dugg ma jox la rab wu ñuy wax xojox, dafa nuroog jaar. Rab yi fi ne boo ko gisee mën naa jub garab 1 mètre 50 wat dal ca cer ba, te bu jógee ci garab lu ci ëpp day dellu ci garab. Ak dundam dana dem ba 14 at, ak juróom day dem ba 10 doom jàpp 14 doom même ak ay atam. Comme ça loolu da ciy dem.
Boo gisee itam rab la woo xam ni dafa yewwoo yeewu ba fi mu ne bu juree doom sax ba xës yéeg ak doom ji ci kaw ba am foofa doom, dana ko prévoir ba li fekk doom ji di mënal boppam moom du wàcc, ndax wóoluwut kenn ci doomam. Waaw, rab la woo xam ni itam daanaka fi mu ne nii mbirum yëkkati ko amu ci morom. Genn bi noonu la amee njariñ, ma baaxee ko ñi nga xam ni dañuy jaay. Nañ bind alam nasra ba saar wi jeex, fi nga xamee ni fi lañ dagge genn xojox boobu, buñ ko amee, ndax rab wu jafee am la, buñ ko amee dañ koy jël awe ko fi ñu daggoyoon ba pare di ko faxase njaay mi. Ku ko faxasem njaayam koo dendal dana la ñee, waaye doo ko ñee ba jant so. Waaw, ndax fi mu ne foofu lay liggéey yëkkatiku ak yëkkatiku goo xam ne ba àddinay tukki nit ki dootu suufee. Ndax fi mu ne nii bu ma noppee foofu noonu der boobu noonu bu ma ko jëlee am na ngis gu ma soxla goo xam ni dafa am ci bërëb bu ma ko soxlaa, loolu jërul wax. Waaye bu ma ko defee ni ma koy defee ba noppi ci xojox googu ba jox ko nit ki, ba addinay tukki day yëkkatiku. Te lu laab la doon loo xam ni du zulmaani yu. Ndax ñu bëri dañoo dem ba gëm ni nit ki bala moo mën a am wërsëg wu bëri rek ak alal ju bëri faaw mu jaar ci zulmaani yu, te loolu wérul. Zulmaani yu cuun mooy xam-xam bu ñuul, xam-xam boo xam ni moom fitis la rek, parce que mooy loo xam ni nit ki dañ am na ci ñooñ sax ñu naan neex yàlla mu am, naqari yàlla mu am. Yàlla amul lenn loo xam ni da koy naqari te du am, da koy naqari te muy am. Amul lenn loo xam ni dana ko neex te du am, ndax faalun li ma yurid la, mooy jëf lu ko soob. Te fa kullu ma siwaahu sun hoo, lépp lu dul jëmmam jëfam la, ndax lépp lu dul moom amoon na ay jamono amul moo ko amal. Fa kullu ma yaxtaru bil baali abad fa bi xilaafi zaaka rabbuna al ahad. Lépp lu rot ci xelum doomu aadamaat mi nga xam ne ñoom ñooy def fitis yeeg ñëpp, yàlla wuute naag loolu ñoom ci seeni xalaat. Suñ borom moom du ko ñuy natt, du ko ñuy xiyaas. Lépp lu am da koo soob, lépp lu amul da koo soob. Te itam amut kenn koo xam ni tële nga ko ci dara. Képp ko lépp bépp xeetu fitis bu nit mën a def, lépp nañ xam ni ci dogal yàlla lay doon. Dafa fekk ni kay yàllaa koy jay jaxas boole ko seytaane mu di ko jay, noonu la demee. Waaye nag xam-xam bu ñuul mooy loolu, mooy xam-xam boo xam ni seetoo ci yàlla. Ci gàttal, xam-xam boo xam ni yaa ngi koy def waaye seetoo ci yàlla, seetoo ci yàlla, waaw.
Léegi macha allah, gannaaw ba dégg ngeen ko. Seen émission jotaay xam-xam la ak Serigne Cheikh Kamal. Numéro yi moom lañ leen bindal noonu ci suuf. Yaakaar naa bu ngeen jokkoo ak moom rek incha allah ngeen jëflante. Léegi Serigne bi, yaakaar naa bu ñu jógee ci loolu, dañuy dal ci gis nañu jafe-jafe yi jamono ji. Am na ñoo xam ne am nañu jafe-jafe am borom kër, wala ñu am jafe-jafe am soxna. Lan mooy waral loolu?
Waaw Cuun, laaj nga lu am solo. Dafa am ñooñ dañuy am jafe-jafe am borom kër, am ñoo xam dañuy am jafe-jafe am soxna itam. Waaye mbir yooyu dafa doon loo xam ni kenn ku ci ne, ndax doomu aadama yi léeg-léeg nga gis koo xam ni sax day sukkandiku ci xelam ni ay borom kër moom bu ko yàlla namee rek moom, ndax tudd na ko. Te fekk suñu borom moomu moo wax ci alxuraan ni wa aataynaahu min kulli shay'in sababan. Man maa indi sabab bi, man yàlla fat baxa sababan, topp leen ko. Yemut ci maa ko indi, daf ni topp leen sabab yi. Kon nit ki bëgg soxna te amagu ko te toll ci am ko, dafa war a xool ay mbiram lan moo tee amu ko, ndax gaaf la wala rab la wala ndax gis nga cuun adduna nit ku ci ne yàlla ñu ci baree bari am na ñuy noon yoo xam ne xamuñ ni am na ñuy noon. Boo xoolee mbirum noon sax, sëñ Tuubaa am na benn téere bu ñu naan Majmahun Nurayni, andi na ko ca biir di ci jàngale téere boo xam ni képp koo xam ni bind nga ko sab noon du la mënal dara, te saa yu ngeen toogee day jóg dem, te fu ngeen jotaayoo mu bala fa. Mooy wa ida katabta arrahimi miatayni wa tisatan wa tishina wa xalaqta dalika alkitaabu fa innaka la yamilu fiika silaahu wala yaxsulu laka minhu dararun wa kullu man laaqaaka min al aadaai fa innaka yahrub bi isnillah. Sëñ Tuubaa def ni képp koo xam ne bind nga arrahimi 299, ba nga ko bindee ba noppi nga def ko téere takk ko, nee na amul lenn ngànnaay loo xam ni dana la mën a lor. Tul la joo xam ni ngànnaay yëpp la lay tulal, te sam noonu saa yu la jubee day daw, te fu ngeen toog mu jóg dem bala fa. Kon loolu day dugg ci li waral loolu, day dugg ci li nga laaj léegi rek, mbirum soxna. Soxna am na ñooñ ci seen bopp, ñoom jigéen ñi dañuy ay gaaf. Am na ci ñooñ gaaf gi ñu waral nag mooy dañoo tooñ ku ñu wërta tooñ. Am na ci ñooñ itam dafa doon loolu liggéey la bu leen seen noon def te du tàyyi. Te xam nga ni noon cuun du tàyyi du sonn, ndax daf li tax loolu mooy dafa jiital ak bëggam ci am xelam. Moo tax am noon du tàyyi te du sonn. Moo tax muy góor ki di jigéen ki, yooyu yëpp day waral ñàkk am soxna bu dee góor, day waral jigéen bu dee jigéen ñàkk am jëkkër. Waaye lu mu ci mën a doon, ñun li ma la wax léegi rek, ñun yàlla dañoo bindee duñ dugg ci luñ mënul, te lum ci mën a doon dañ koy xool ba pare. Waaw, lu mu ci mën a doon dañ koy xool ba pare rek. Waaye lu mu ci mën a doon itam ba ci mbirum soxna, liñ ko defal ci ay nit ñu am jëkkër, kenn xamul nu mu toll.
Kenn xamul nu mu toll, mënuñoo toog fii di ko lim. Loolu moom Yàlla lañ koy seedal ndax moo ci mat seede.
Léegi bu ngeen ñaanalee nit, wax fa dëgg Yàlla, dañuy gis ni léegi sëy sax dana am. Bu Yàlla dogalee amoo jafe-jafe wu am soxna wala amoo jafe-jafe am borom kër. Mais ngeen sëy ba sa digg ba, way, les problèmes commencent. Li gars yi naan problème yaa ngi démarré. Lan mooy problème bi loo xam?
Waaw, loolu day am cuun. Li ci jiitu nag mooy mën na doon seeni tabixa ñàkk bokk, loolu mën na ci am. La ca dolliku itam mën na doon ay def-def. La ca dolliku itam mën na doon pexe noonu. La ca dolliku itam mën na doon ñu ca dugg te dugg te seen yoon nekku ca. Waaw, du dara, mën na bañ a doon pexe noonu, mën na bañ a doon yooyu yëpp, waaye mën na doon loo xam ni zahir si nii nit a ci dugg te yoonam nekku ci. Waaw, mën na doon loolu. Mën na doon itam ñoom ñaar seeni jikko daa munta ànd, ndax àdduna kum mën a doon rek bala ngaa mën a ànd ak moom faaw nga toloore sa jikko mën a ànd ak moom, mooy waral nga mën a ànd ak ñëpp. Ndax nit ku ne am na nu ko Yàlla binde, ni jëmmi melokaan yi wuutee noonu la jikko yi wuutee. Kenn ku ne da nga koy fekk si ci jikkoom boo bëggee noppalu.
Léegi ku ci ne da nga koy fekk si jikkoom. Léegi bu demee ba wax fa dëgg Yàlla ñoom nag ñu taxaw gis ni def-def la wala yaakaar ni rab la, ndax it da ngay gis gars yi bu ñu sëyee dañuy jël appartement. Kon yaakaar naa nit ku leen di jaxase new fa. Amaana kon am na yeneen problème. Est-ce que
Waaw, li nga laaj ni am na solo, ndax am na ñooñ kenn du fa ne, waaye cun téléphone mi ngi fi. Cun téléphone mi ngi fi, nit ñi dañuy wax. Fi mu ne nii bëri na lool. Téléphone li muy lijjanti fi mu ne nii ak li muy yàq kenn xamul nu mu toll. Téléphone mi ngi fi. Problème bi du loolu, problème bi mooy li ma la wax nii yëpp mën na ci am. Fi mu ne nii problème bi mooy ñaar ñi nga xam ne dañuy sëy dañoo war a jóg ci seen bopp. Am na loolu fi mu ne ku ma ko jox ci ñuy sëy ba addinay tukki duñ tàqalikoo. Cuun, loolu problème bu amee nii nga joxe ko balaa mat 24 heures, balaa mat 24 heures, diggante góor ak jigéen, problème bi nu mu mën a demee dana saafara. Jox naa ko fii benn xale bu góor boo xam ne daani ma fu ne dem naa fa. Ma ne ko fa nga dem de moom wax dëgg Yàlla loolu moom xëy na nattu la bu la Yàlla nattu, booy boo nga muñ ko xam ne dem nga fa rek, fa nga mën a dem yëpp ni ma ay ati at. Nit ki fi mu mën a dem loolu moom la intéressé, ndax dafa am loolu mënu fee jóg, dafa am loo xam ni àdduna foo dugg fekk fay tappale. Te ba addunay tukki du fi jóg. Waaye nit ñi ci boppam dañuy ñoo war a xam ni ah ñii di wax nii kat am na ci ñooñ dañuy tappale, am na ci ñooñ tappale wuñ. Waaye jëmmi ab sëriñ moom boo waxee ñu ni sëriñ si sëriñ si, te fekk tappale moom fu dulub sëriñ sax boo duggee fekk ko fa. Fu dulub sëriñ sax boo duggee fekk ko fa. Sama page Facebook fii mas nañ ko fee piraak bind ci sëñ Cheikh Kamal te du man. Xam nga dafa am lool mu ba addinay tukki du fi jóg. Ba addinay tukki du fi jóg. Léegi loolu boo gisee keroog bi mu waxee loolu ni ma sëriñ su bëri dem naa fi, bi ma ko joxee li ma ko jox boole ma ci wax, ndax ba mu ko waxee loolu tontu ma ko, dama ko jox li ma koy jox ni ko boo xëyee woo ma, ndax man li ma la wax bu ma la ko waxee dama naan la boo àggee ca date ba woo ma. Dafa ñëwaat fii di jooy. Dama koy joxe àpp, damay joxe àpp, ndax ba mu ñëwaatee dafa ñëw di jooy ndax kontaan. Xam naa mi ngi may dégg. Dafa ñëw di jooy ndax kontaan, te fu ne dem na fa. Mu ni ma sama soxna mënumaa may jàmm. Léegi-léegi itam nga gis jigéen yoo xam danaan jëkkër mënu koo may jàmm. Loolu 24 heures te it loolu ma xamal leen benn affaire. Loolu du ma ko defal ñaar ñu dut sëy. Waaw, du ma ko defal ñaar ñu dut sëy. Waaw, ndax ni mu demee tax mënu maa expliquer sax ni ñu koy jëfandikoo. Du ma ko defal ñaar ñu dut sëy daal. Foofu laa mën a yem. Ku dul ñaar ñu dut sëy moom du ma ko defal. Te bu dee wujj dañuy wujjante itam, bala ma koo def ci kawi sart rek danaa xool man sama jëmmi bopp mu jox ki ko bëgg wujjam wi, mu jox ma turam ak turu yaayam, ma xool wujj wi itam ba xam li muy wax ci wujj wi loolu am na, ndax doy na ma ak doyu ma. Bu ma ko xoolee ba noppi dinaa xam ba xam mën naa ko jox wala mënu ma ko jox, ndax loolu boo ko joxee jigéen rek yaa ngi lor ña ca des. Waaw, boo ko joxee jigéen rek yaa ngi lor ña ca des. Te 24 heures du ko mat. 24 heures du ko mat, coow li jeex, problème yi jeex.
Macha Allah. Kon yéen ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla suñu borom dogal na ngeen ne ci ay jafe-jafe, yéen a ko dégg. Kenn nettali ko, Serigne Cheikh Kamal nee na moins de 24 heures du ko mat.
Du ko mat.
Nee na problème yëpp jeex. Léegi sëriñ bi, ñu gis ni xëy na amaat na leneen lu indi problème ci biir sëy yi tamit, muy wàllum impuissance, nga xam ni muy néew kàttan ci ku góor gi. Mu mel ne bokk na ci li nga xam ne du indi jàmm.
Waaw, bëri na ci yoo xam ne itam loolu day indi coow yooyu. Barki démb rek maa ngi gis genn kilifa gu mag ci réew mi doon ma woo di ma xam ni, di ma xamal ni daanaka ay soxnaam fi mu ne tëlatuñ ko, lu ne lañ koy wax ndax ñàkk man dara ci côté boobu. Waaye loolu dafa bëri yu koy waral. Nit ki itam focc ab loxoom mën na ko waral, ndax xam nga loxo nii presque yax dong la. Nit ki léeg-léeg muy focc loxoom di ci fo ba siddiitam fasu, mu waral awra bi mën a dellu, mën a dellu ba mel ni lu xaw a gàtt. Léeg-léeg itam nga gis ñoo xam ni yi ñuy jëfandikoo la ci xeetu lekk. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ni itam xëy na du yooyu yëpp, waaye dafa am feebar bu leen gàllankoor ci mbirum xeetu rab, ndax rab lépp lay jàpp, cëri doomu aadama yëpp Léeg-léeg nga gis ko xam day toog mel ni ku koy dóor di dóorante te fekk rab dong la. Léegi loolu noonu, ndax loolu cër la comme cër yëpp rek, dañ koy faje ni ñuy faje cër yëpp rek. Waaye ñun même jëmmi doomu aadama bu dee mbirum faj moom weesuwuñ ci loolu. Weesuwuñ ci impuissance sexuelle, ndax loolu dañ ci am ak may. Ndax képp koo xam ne dal na la, ñun am na dafa am 60 yoo xam ni da koy saafara te bokkuñ, te même saafara bi la. Moo tax faaw nga xool nit ki. Kon loolu am na lu ko waral. Li koy waral nag 60, muy 60 yoo xam ne bokkuñ.
Muy 60.
Muy 60. Ndax li koy waral mooy doomu aadama dafa am siddiit yu ne ci moom yoo xam ni ëpp na loolu. Parce que day dem ba ay 400, 400, 400, 401 ci ay siddiit yoo xam ni bokkuñ. Léegi bu ci ne am na lu ko tax a jóg. Te fi ne boo xoolee siddiit yooyu bu ci ne am na fu mu war a jaar ak am ndoxam. Ndox mu ci ne biir garab yi nga xam ne suñu borom bind na garab gu ci ne am na lu ko tax a jóg. Garab gu ne am na loo koy faje. Garab gu ne da ngay gis 60 garab yu bokkul di faj impuissance sexuelle te bokkuñ ñu koy faje. Ndax di ngay xamee ni doom garab yi médecin yi bind ci xel, boo ko xooloon ëpp na 100 000 garab. Te bu ci ne même benn doomu aadama bi ci la jëm ci bu feebaroon ak anam bu mu mën a feebaree am na buñ ko cay jox. Noonu la demee rek. Fi mu ne bëri na ci loo xam ni itam daanaka yooyu moo koy waral, waaye lu mu ci mën a doon dañ koy saafara. Ndax bu dee impuissance sexuelle bi am na yenn xeetu ndox boo xam ni ndox bu naturel la, dañ koy jox nit ki mu naan ko. Bis bi mu ko naanee ci la may woo, bis bi mu ko naanee ci la may woo. Bu dee mbirum kii cër boo xam ne dafa dellu ci awraam, loolu itam du 24 heures, waaye loolu dana diire semaine jàpp 7 jours ci kaw.
Bis bi mu ko naanee
ci la may woo, bis bi mu ko naanee, bis bi mu ko naanee ci lay gis résultat kontaan. Bis bi mu ko naanee ci la may woo.
Doy na waar.
Waaw, loolu nag mayuk sun borom la, ndax adduna du caagin lu la yàlla may nga namoo ko. Dama ciy faj doomu aadama yi rek. Dëgg la, yàllaa ma ko may, waaye nag teewut ku ñëw ñu faj sa aajo. Ndax boo xoolee loolu lépp bind la rek, am na ñooñ bind la, am na ñooñ feebar la, waaye lu mu ci mën a doon rek bu ñëwee ñun dañ koy faj ci kàttanu yàlla, ndax faj nañ ko ay yooni yooni yoon.
Léegi mosoo ci jëflante kenn mu ni gisuma résultat?
Loolu mësul am, loolu dama ko rus. Loolu rus naa ko, ndax lu mu bon bon bon, ah def naa, xam naa li ma war a xam, xam naa lu bon, xam naa lu baax. Te adduna fa ma yaamal misqaala daratin xayran yara wa ma yaamal misqaala daratin charran yara. Lépp loo jëf ci lu ñaaw lu mu toll ni pepp suuf, suñu borom dana la ko fay. Lépp loo jëf ci lu baax lu toll ni pepp suuf, suñu borom dana la ko fay. Te diggante jaam ak jaam dafa doy waar. Ndax jaam ëllëg yorut lum la mën a jéggale, sa borom sax xëy na, waaye jaam yorut lum la mën a jéggale ba tey jii nga mën a def jëf ju ñaaw ci moom ba noppi te du la ko toppee. Waaw, te qul laa yastawil xabis wa tayyib walaw ahjaba kasratul xabis. Li bon ak li baax, alxuraan nee na ba addunay tukki duñ yem, duñ yem mukk. Kon rus naa loolu te mësta am, te ñaanuma yàlla mu masa am. Képp koo xam ni jëflante na ak yow ci ñi nga xam ni jot na ñoo jëflante, ndax bari na, ndax wóor na ma ni am na ñoo ma jëflanteel ñu koy xool. Li wér te wóor mooy ñoom xam nañ fi ma jaar ak ñoom, keneen ku ñëw itam foofu laay jaar ak ñoom. Waaw.
Macha allah, Serigne Cheikh Kamal la. Léegi Serigne bi mu am nag xëy na loo xam ni wax fa dëgg yàlla coow li bare na ci. Yenn Serigne ñi ni am na, ñenn ñi ni amul. Muy wàllum yokk awra. Est-ce que am na?
Am na, am na. Xam nga cuun, loolu kenn du sikk sàkk ak amam.
Lan moo tax?
Ndax jëmmi doomu aadama bi ci boppam, awra cër la comme cër yi. Dafa am lool teggin la, moo tax teggin moo tax nit xëy na di ko rusa wax feebaram ci lu baree bari, waaye dafa am comme cër bii nga xam ni bu doon daa neew yi nga am loo ciy diw bam melaat na meloon, loolu loo ciy diw la, ndax du cër ci doomu aadama bi. Awra itam cër la ci doomu aadama bi.
Waaye ñi ko weddi dañ ni loxo tey mënoo ko yokk.
Bokkun. Ndax boo xoolee dafa am nitu yàlla ku mag koo xam ne du ma tudd turam. Mas na koo jàngale ci benn téere, dama ko mas di liir. Bim ciy bind ci mbirum yokk moom sax ni mu ko jàngalee de mas naa koo def, waaye loolu dafa yeex. Dafa am yeneen jumtukaay yoo xam ni mujj naa ko xam ci anamuk sama gëstu, yoo xam ni léegi fa lay jaar. Te loolu même bu njëkk mag ñi dañ ko daa def. Li mënul nekkay mooy boo ko xësee tàllal ba siddiitam tàllalu ba àgg fi mu bëgg mu àgg fi, munoo delloowaat siddiit bi. Wala lii tax mu delluwaat ci kaw nit ki di ci foye ci loxoom ba yax yi xaw a jàppaat siddiit bi mu mel ne lu fasu. Ci loolu la mën a delloo. Waaye yokk awra moom dafa doon lu am, ndax def naa ko miraaran, def naa ko miraaran. Daanaka boo xoolee mënumaa xëy suba ba ngoon te lu tolloog 100 nit duñ ma ci woo, yoo xam ni kenn ku ci ne moom ngay jàmbat. Te ku ci ne 100 nit yooyu parce que kenn ku ci ne bu matee 15 jours gën ngaa bëri, da nga ma boolelaat ak ñeneen, ndax feebar boobu dafa doon lu bëree bëri ñum dal.
Te dañ koy rusa nettali. Waaye nag buñ gisee ku ko mën a faj comme man nii, danañ dugg wax ak man ci sutura, ma jox leen ko. Dama fi ne ñu ci baree bari sax léegi damay bëgg bu dee dañ koy mën dëgg, ñi nga rawatina ñu ne ci biti, dama leen koy yónnee ci DSL, ndax comme jaarale ci CP yéeg yi dafa doon mbirum sutura, te buñ àggee nañ la ko jox ci sutura, nga jot ko ci sutura, faju ci sutura, mu jeex. Loolu dong la. Ndax waman satara musliman satarahullah, suñ borom nee na ku dul suturaal ab jullit, man du ma la suturaal. Waman fadaxa musliman fadaxahullah, kuy gàccal ab jullit, suñ borom gàccal la. Te du jox ko yi CP sax du gàcce, waaye dafa doon lool. Am na lu ko gën a ëpp sutura, nañ def loolu. Loolu kese la.
Macha Allah, Serigne Cheikh Kamal, yéen a ko dégg. Muy insister sur le fait sutura, ndax it lu jëm ci wàllu faju wala ñaan dafa xaw a laaj sutura ngir Yenn saa yi am nañu kersa wax sax seen jàngoro wala seen aajo.
Lépp sutura la.
Léegi Serigne bi, émission bi day waaj a tàggatoo. Mais wax fa dëgg Yàlla, duñ leen seet si ngeen bokk ci réew mi. Wax fa dëgg Yàlla, di kilifa. Te duñ leen laaj tolluwaayu réew mi. Ñu gis jamono ji tolluwaayu réew mi nekk ku ñuy wax Ousmane Sonko. Joteeg benn xale bu jigéen muy sénégalais, xale bu jigéen di sénégalais. Xale bu jigéen ni Ousmane Sonko daka sàkku forcé ko. Mbir mi dem ci loxoy yoon. Ban gis-gis nga ci am?
Waaw kay cuun, loolu li ma ciy am mooy bala ñoo dem mbirum loxoy yoon moom mu demoon sax, di jaajëfal brigade de recherche boobu nga xam ni ñoo ci jotoon na ne gis nañ ci seenub liggéey, muy liggéey bu rafet bu am solo. Ndax xam nga nit ñi boo gisee seen yëngu geeg seen ñàkk a toog geeg lépp, ñàkk a foog ni mbir mi du jaar ci yoon. Waaye loxo yee mu jógee gundey am nañ ci rafet njort, te it jaajëfal nañ leen, te Sénégal ku ci ne war na leen a jaajëfal. Ab justice nag kenn waru koo tënk, ndax adduna justice boo ko tënkul rek jàmm mën naa am cim réew. Ndax Sonko moo def wala defut, loolu moom xamees na ci xam gu wér, waaye du lu ñuy wax. Waaye nag li wér te wóor nag mooy na ci nit ñi def teey te noppi. Ndax li tax mooy mbir mi boo xoolee brigade de recherche enquête biñ ci def rek da ngay xam ni lii nii luñ programmé la, luñ teg la. Da ngay xam ne luñ programmé, luñ teg la. Waaye nag liñ mën a laa biire do waaw da cee am, ndax man lépp xool naa ko, liir naa ko, da cee am. Waaye loolu da ngay gis ni nag wax dëgg Yàlla moom ndaw si ci boppam, moom loolu dañ ko war a toppee. Ndax lépp àdduna, lépp loo xam ne day yee fitna nit da ko war di wattandiku. Xam naa ni dugg na ci, waaye wóor na ma ni rëccu na ko. Ndax lii dafa doon lool, àgg na foo xam ni kenn foogu ko woon. Ndax mbir mi du ay Ousmane Sonko, Ousmane Sonko nit la comme nit ñëpp. Waaye nag mbir mi dafa doon lool, nit ñi ci boppam dañoo sonn sonn goo xam ni dafa am geneen méttit gu newoon seen biir xol, lii dajee ci ñu bëgg ko feeñ, ñu bëgg ko fésalaale, muy réew mi métti gu metti. Ndax cuun loolu man mii mën naa cee bañ a yëg dara, waaye damay sukkandiku ci samam xel, ndax du ma xool ni man sonnu ma rek nit ñi te waruñoo sonn, man du ma doxal noonu sama àdduna. Wóor na ma ni am na ci ñoñ buñ añee duñ reer, buñ reeree duñ ndékki, te li ko waral mooy coono yi nit ñiy dund jamono jii. Te boo jiitee am réew, nit néew gi doole yi da nga leen di war di xool, di leen nemmi ko, lu mën a xew rek ak luñ mën a ñàkk moom, seenu dund, seen lekk, seen naan moom nañ ko am ba mat sëkk. Loolu mooy am réew mu mën a avancer, mën a jëm ca kanam.
Ci ni ma la déggee mooy Ousmane Sonko deful dara.
Waaw.
Xale bi dafa am ñu ne ci gannaawam ruux ko ba tuumaal ko, man nangam ak nangam ñu tuumaal Ousmane.
Waaw, mooy li ma la wax léegi, Ousmane Sonko foofu ñun liñ ci xam duñ ko wax, ndax buñ ko waxee itam amagul njariñ. Waaye dama ni xam nga man waxoon naa leen ci, waxoon naa ci jamono yële jàll bi ñu waaj dugg 2021, ma ñu ni ndax 2021 bi dina am ci jàmm comme 2020 bi ni mu xawee tar yëngu-yëngu yi, mooy leen njëlbeenu 2021 mooy raw 2020 bi. Waaw, te moom même nii laa ko waxee woon. Même dafa am lool, Ousmane Sonko dafa doon ku fés koo xam ni ba àddina tukki moom day fés rek. Tur wi ci boppam moo tax fi mu làmbool, ndax doomu aadama june turam boo ko xoolee am na tur Yàlla moom la mën a jox. Boo xoolee Ousmane dala jox 661, Sonko boo ko boolee dala jox 1137. Bu ñu demee ci turu Yàlla yu ñuy wax az-zahiru, alif laam tadrogo toy xal kubéer ra ak alif ga ko xëcc, ak alif ga ko xëcc da lay jox 1137, muy lu fés lu ni fang. Dafa am lool ci nit la ko Yàlla di def. Ndax xam nga lii ko nit ñi bëggee du lum leen di jox du dara. Waaye nag réalité bu mu wax ak ñoom moo tax man nag faraluma Sonko, faraluma Macky Sall, kenn awma ci jotu kenn. Woote bu jotoon ka may wooteel itam man maa ko xam. Waaye nag awma ci temps kenn kenn. Waaye nag li mën a xew, njiital réew mi na xam ni réew mi yëpp moo leen jaboote. Na seet bu baax a baax a baax li muy def bu baax a baax, te lépp lu mën a indi jàmm cim réew mu def ko. Sonko moo def ak defut, loolu moom ci kanam tuuti dana leer incha Allahu taala.
Incha Allah ci kanam tuuti dana leer. Serigne Cheikh Kamal la mu wax fa dëgg Yàlla, kàddu yi am na solo, mu mel ne wax fa dëgg Yàlla. Léegi Serigne bi, wax fa dëgg Yàlla, Émission bee ngi tàggatoo, am na ñu bëri ñu lay seetaan te di la déglu. Lan ngay dénk Sonko, lan ngay dénk Sénégalais yi, mu nekk kàddu yu mujj yi?
Waaw, li may dénk Sonko moom lay dénk Sénégalais yépp, mooy àdduna fii mu toll tëradi na tëradi goo xam ni dama naan Alquran li mu wax ni inna kaydakunna azim, inna kayda shaytaana kaana dahifan. Ah, aay boobu de moom Sénégal dégg na ko moom jamono jii. Lim ne pexe jigéen a raw pexe seytaane, sëñ Bay Jaxate ni Yàllaa ko wax ci Alquran, giñ naa ni pexe jooju, pexe yooyu moom Alquran ni mu ko waxee Sénégal dégg na ko, ndax coow lii lépp jigéen a ko waral, fitna ji yépp jigéen a ko waral. Kon nit ñi nañ gën a wattandiku ci jigéen, te xam ni itam jigéen moom suñ borom a ci mën a musle. Ndax ku xool ci Barham ak Birsis ak Balham, Sëñ Tuubaa mi ngi koy jàng ci Masalik. Birsis ak Barham, kenn ki doonoon na koo xam ni bu masaa teen day seen aras. Ñu mas koo indil genn jigéen gum doon faj. Bi mu koy faj ba ci yàgg xaw a xemmem jigéen ji, ba mujj ko ba mujj mbokk yi xaw ko faa ba ni comme feebar bi daa metti, nañ ko fi ba mu faj ko, mu topp traitement yi ba mujj xemmem ko tëdde ko, mujj rus ci loolu, ndax dayo bi mu amoon ci diggam ak boroomam te nit ñi xam ko. Mujj gi mu ray ndaw sa, gas ko suul, bokk ci li gën a yées te jigéen a ko ko teg. Moo tax jigéen dafa doon lool, nit ñi nañ ci wattandiku bu baax, te xam ne li ci mën a musal nit itam mooy ndimbalul suñu borom ak nit ki di ñaaw njort ci boppam waxtu wu ne. Ndax ñaaw njort ci nit moom baaxut, waaye del ñaaw njort ci sa bopp, ndax ñaaw njort ci nit baaxut, ndax Alxuraan moo ni inna ba'da zanni ismun, lenn ci njort yi bàkkaar la. Di ñaan askanu Sénégal yépp suñu borom defal leen jàmm, di ñaan itam réew mi jàmm am fi, ndax jàmm rek ñu jig. Di leen ñaanal yéen ñëpp, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi.
Ahmad lañu xam, Ahmad lañu am, Alquran lañu gëm, moom mooy àtte, duñu nangu keneen.